Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah sidina Muhammad ibnu Abdallah wa ala alihi wa sahbi wa man wala. Ñu ngi nuyu mbokk internet yëpp, di leen ziara. Tey nag dañoo ñëw présenté leen jaaro yi nga xamante ne jaaro bayra la yu am doole sax, incha Allah. Waaw, di wax ni képp ku bëgg bayre wala yëkkateeku ubbeeku, incha Allah, buñ ci jëflante, bu soobee Yàlla, Yàlla dina la si dimbale, incha Allah. Waaw, jaaro yaa ngi noonu nag, incha Allah. Képp ku ko soxla rek mun nga ñoo contacter, incha Allah, si 78 468 33 61. Waaw, si Sicap Mbao, incha Allah, ñu ngi foofu noonu ci wetu terrain basket bi. Baax na, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziara, di ñaan Yàlla dafa ñu jàmm si barke bi sallallahu alayhi wasallam. Waa jaaro yaa ngi noonu, incha Allah, am na solo lool. Ku nekk war na am jaaro, ndaxte jaaro dafa doon lu ñu jiitu. Jaaro bi ngeen di gis nii, secret yi nekk dafa am solo lool si doomu aadama bi, maanaam lu ko yëkkati, lu yëkkati turam, yëkkati wërsëgam, macha Allah, sàmm ko tamit si barke Alxuraan. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp,